Bismillahi irrahmani irrahim wa billahi tawfiq wa alayhi tawakkaltu lay unib. Allahuma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ñu ko tàmbale woon keroog ci samedi di waxtaane xare Samba Sadio, loolee na mu ngi tombeeloon ñu doon féete anniversaire u 175e année bu amoon ci Samba Sadio. Mu ngi amoon à 1975, le 11 février. Temps yile à Thiès mu am benn rencontre bu fa am ci ay tubaab yu delloosi woon yenn matériel yu ñu jële woon Samba Sadio. Loolu nekkoon occasion ci groupe WhatsApp yu bari, mu nekkoon waxtaan ak ci télévision ak réseaux sociaux yi. Ci lañ andi woon nag histoire u Samba Sadio, dalaloon ci nag nit ñu bari. Boobu ba léegi nag, comme niñ koy faral di waxee rek, du ñu wéyee benn xalaat. Tey nag ñuy dalalaat benn historien bu mag a mag a mag a mag, Atoumane Samb. Atoumane Samb, d'abord nga présenté wu. Soo présenté woo, bu nuyonteeg mbooloo mi, incha Allah laaj ci daal di lay dikkal. Jërëjëf, tafadal. Yaa ngi wuy si nag mbooloo mi tuddee Jamaatul Islah Bayna Nas ci njiital Cheikh Alfahima Yero Sall, ànd ko ñu koy jàppale ci Hamza mi la introduire ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci liggéey bi. Jërëjëf, nga nuyoo, présenté wu, wax ñu kan mooy Atoumane Samba, donte nag dinañ lay dégg ak di la gis ci télé yeeg lu ne, waaye nga gën a présenté wu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki Jamaatul Islaax, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala defal leen tawfiq ak baraka, di ko ñaanal suñu bopp. Jërë ngeen jëf.
Xanaa di la masawu rek, waaye man lenn neex na ma ci waa Thiénaba yi. Koo ciy dalal rek benn kàddu la lay wax: dama nekkoon ci daara ji di joxe dars, wala maa ngi waaj a joxe daara ji dars. Kon nag xam naa ne ci daara ji laa la fekk, wax dëgg Yàlla, nga nekk di jàngale, ñu lay masawu. Waaye lii tamit beneen liggéey la. Atoumane Samba, ñëpp ñoo la min ci wàllu histoire, rawatina ci mbirum xare yi amoon ci réew mi, surtout côté Samba Sadio, dañ la cee miin lool, nga yàgg cee àddu. Tey nag ñu yegg si ci jamono boo xam ne dañoo nekk ci mbirum Samba Sadio, ñu génnaat ko teg ko ci taabal ji, mu andi ay débat yu bari, même fii ba ci au niveau international, ba ci tubaab yi ñëpp di ci wax. Ñu bëggoon ay laaj rek yu ñu fa doxal. Lan mooy Samba Sadio? Lan mooy sabab yi ko waraloon? Ak Samba Sadio boobu ñan ñoo ko seqoon? Ak lan la mujj jur? Loolee daal mbir la yoo xam ne bëgg nañ laa bàyyi rek nga sardu ko, jël sa temps from fàcc ko ci ni nga ko bëggee ak ni nga ko mënee, te ñu yàgg la koo xam. Xanaa di la bàyyi loo xam ne ay soppe yu bari nga am ci groupe bi Jamaatul Islah, ndax kilifa gu tedd moomu njëkk a joxoñ ne mën naa fexe ba nga bokk ci waxtaan bi. Ma toogaat tuuti, beneen kilifa gu tedd daat joxoñaan ma la. Tey ci suba it beneen kilifa joxoñaan ma la, bu jaral ko mu jël sa numéro jox ma la. Kon nag loolu muy firi mooy macha Allah. Kon tafadal mashkura, Cheikh Atoumane.
Waaw, alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, nabiyina wa habibina wa xudwatina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw feddali ak nuyu ak ngërëm, nu fas yéene dugg ci waxtaan wi nga xam ni mooy xareb Samba Sadio. Xareb Samba Sadio nag moom, ngir ñu xam ko, comprendre ko dëggantaan, faaw dafay am yu ñuy laytaayal. Bokk na ci masalatul mahdawiya inda al muslimin, bokkaat ci ba tey masalatul mahdawiya inda tijaniyin. Loolu fa lañ koy déparé, mooy muntalaq bi, mooy point de départ bi nga xamante ni fa la ñuy déparé wàcc ba egsi ci Samba Sadio, bu fekkee bëgg nañ ko comprendre. Dafa am jëmm ju war a ñëw ci mujjug jamono. Jëmm jooji bu dikkee, Muhammad ibn Abdillahi lay tudd wala Ahmad ibn Abdillahi.
Lu tax ma ni noonu lay tudd mooy yonent bi saa sallam dafa ni sama tur ak turam ñooy nuroo, te yonent bi Muhammad la tudd wala Ahmad, turu baayam ak sama turu baay itam ñooy nuroo. Kon Muhammad ibn Abdillah lay tudd wala Ahmad ibn Abdillah. Yonent bi xibaare ni bu ñëwee day dekkalaat imaara islamiya, xilaafa islamiya gi nga xam ni jullit ñi ñàkk nañ ko tey, bu ñëwee dina ko dekkalaat. Yonent bi nee na dana ko jiite 7 at wala 5 at. Sikki sàkk gi ci riwaaya bi nga xamante ni moo ki riwaaya xadis bi moo am sikki sàkk. Mahdi moom yonent bi saa sallam xibaar nañu ni Madinatul Munawwara lay askanoo. Kooku nag bu ñëwee day tombeek jamonoy xéewal, naataange day yaatu lool ci monde islamique. Ci jamonoom la xew-xew yu baree bari di amee, ba rey googu nga xamante ni dinañ ko rey Masiixu Dajjal ci jamonoom lay amee. Loolu ca mujjug jamono la. Boroom xam-xam yi ñenn ñi di ko wax almahdiyul muntazar, mahdi mi ñuy xaar. Ahlu sunna niñ ko gisee mooy ci njabootu al imaam Xasan lay juddoo, ci ay sëti Xasan ibn Ali ibn Abi Talib ci lay bokk. Moom it bu dikkee du laaj nguur, jullit ñi ñoo koy forsa jaayanteeg moom ci diggante maqaama Ibrahim ak al ruknul yamani. Loolu la yonent bi saa sallam xibaar ci ak dikkam. Waaye nag tariqa tijaniya bi nga xamante ni ko jiite mooy Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad Tijani al Fasi, moom boo demee ci téere bi nga xam ni mooy Jawahirul Maani, nga xam ni mooy al marjaul awwal li tariqa, dafa wax ni ba ci almahdi moom yonent bi xibaare bu dikkee seen mbokk lay doon ci tariqa, ndax dina jël wirdu tijaan wi, nekk taalibi tijaan, di werd, di laazim, di wazifa. Loolu nag bi mu ko waxee tax na Cheikh Mouhamadul Ghali mu jaawara googu mu defee woon fële ca Madina, dem toog Madina dëkk fa, bokk na ci li sabab mu jaawara boobu mu dem dëkk jeeg yonent bi ca Madina, mooy xaaraale almahdi bu génnee mu jox ko wird wi. Loolu mi ngi ci jawahir. Cheikh El Hadji Omar bu mu ko fekkee foofu ci Madinatul Munawwara nee na ko bokk na ci li ma fi bàyyi xaar almahdi al muntazar, bu dikkee ma jox ko wird wi. Loolu nag tax na li ëpp ci ñi nekk ci tariqa tijaniya di ay kilifa, du ñëpp waaye ñenn ci ñoom iddia woote woon nañ ñi ay mahdi lañu. Bokk na ci Samba Diadana Njàcc, donte ni nag woote woog Samba Diadana ni mooy mahdi moom gis nañ ay nit wax ko, waaye nag duñ ci dogu, ndax benn bi ñenn ñi ñu doon xeex ak moom la, muy almaami Ibra Almaami wan bi nekkoon chef de canton Laaw. Ci benn rapport bu mu jëmale ci gouverneur wax na ci loolu. Ibra Almaami sax moom egg na ci ni wax ni Samba Diadana dafa woote woo nubuwa. Loolu nag wax la joo xamante ni wax dëgg yàlla shahadatul adu duñ ko jël. Loolu mooy maandute. Nit ki du caagee ne lu aw nit wax ci moom rek dañ koy jël. Comme gisuñu ci mbindam, gisuñu mu bind ko, gisuñu ay taalibey boppam woote ko wax ko, lu dul Ibra Almaami moo ko wax, te Ibra Almaami da doon xeex ak moom. Wax jooju dëgg la, duñ ko sànni, waaye nag duñ ci sukkandiku. Bokk na ci ñi wax loolu ci Samba Diadana mooy l'administrateur colonial Clément Thomas. L'administrateur colonial Clément Thomas bi nekkoon Podor, rapport bi mu def jëme ko ci ministre des colonies ci mbirum Samba Diadana, wax na ci ni Samba Diadana dafa iddia nubuwa. Jooju wax it kenn du ko jël, ndax shahadatu kafirin ala muslimin la tuqbal. Loolu ittifaq yi la bayna al ulama.
Kon ñun du caagee ni fépp fu ñu fekk rek tuuma jëm ci nit, ñu ne ah mu ngoog, nit ñi wax nañ ci moom nangam comme nangam la. Déedéet, dañuy bàyyi ba am lu leer. Te jàpp naa ni loolu moo taxoon Serigne Touba bi nga xamante ni Samba Sadio jàll na, ña bokkoon ci xare ba te ñëw jaayanteeg moom, mu ne leen képp ku ci jàppoonub jaam te ñooñu àndoon ak Cheikh Ahmadou, na nga leen bàyyi ñu ñibbi, ndax ñooñu duñu jaami kenn, ay jullit lañ. Xitaal bu dex diggante ay jullit kenn du ci def sab ya. Sab yi mooy jàpp jigéen ñi ay jaam. Loolu moo tax gis ngeen la xewoon ca diggante maarakatu Siffin, diggante Ali ibn Abi Talib ak Muawiya, kenn sabyul sa morom. Ah, bañ ko ne ñooñu kat boo gisee ñu sab yi leen, moo Cheikhu Ahmadou dafa iddia nubuwa, daf leen a laaj luy seen dalil ci loolu. Xaalima Jaxate tontu ko ni ko ah, waa Kajoor ñoo ko wax. Mu ne leen déedéet, waa Kajoor ay noonam lañ, shahadatul adu deesu ko jël. Ñu ne waa Samba Sadio ñoo ko wax, mu ne leen déedéet, Samba Sadio ñoom dañoo xëy rek xare ba ne këtt ni jonn seen kaw. Kon daal amuñu benn preuve ci ni ñoom Cheikh Amadou iddi ana loolu, kon bàyyi leen ñii ñu dem, duñu ay jaam. Foofu sëriñ boobu taxawoon mi Cheikh Xadim, foofu la ñu taxawaat rek ci tuuma ji nga xam ni teg nañ ko ci kaw Samba Diadana. Benn tuuma bi ab noonam la bu doon xeex ak moom muy Ibra Almami, beneen bi ab yéefar la muy l'administrateur colonial Clément Thomas. Ala kulli xaal, am nañu ko woote ci Nigéria, am nañu ko woote ci Soudan, am nañu ko woote fii ci réew mi. Cheikh Ahmadou nag baayam di Muhammad Hamme Ba dafa bokk ci ñi nga xamante ni iddia nañ al mahdawiya. Nag waxtaan wi moom lépp du mën a jeex tey, ndax dafa am ay programme boo xam ni dama ko fàtte woon, waaye comme Cheikh Ibrahim daf maa wax ba ma jox ko sama kaddu, moo tax ma ni rek naa dugg. Waaye nag xam naa bu ci kanamee rek fu mu yem dama koy yemale foofu. Dafa am ñu may xaar, bu ñu ñëwee rek dañu koy yemale foofu, ndax dafa am yitte yu ñu nekk. Ala kulli xaal, ci fin 18e siècle, wala bu la neexee nga ni ci 1782, ci la Xammee Ba di wayjuru Cheikh Ahmadou gane àdduna. Ci wax ji gën a siiw moom nag mooy Muhammad Ibnu Xamme Ibnu Ali, seen cosaan di gànnaar Mauritanie, nga xamante ni boo xoolee mbooleem bokki fuutanke yi dëkk Fuuta di ay tukkuloor ak jolof-jolof yi dëkk Jolof ak Waalo di ay wolof, néew na ku sa cosaan nekkul gànnaar, ndax ñoom ñoo dëkke woon foofu ñuy wax actuellement Rosso Mauritanie, te naar yi naan ko Guarib. Foofu njanju la tuddoon, foofu njanju la tuddoon, ci Waalo la bokkoon, barak Waalo moo ko daan yilifaale. Yirim Aram Bakar moo ko sancoon, yóbbu fa capital bi, moo tax bi mu faatoo ñu yóbbu ko fa. Moo tax ngay dégg ñu ne Yirima nga njanju, njaaga nga des ndeer, Yirim Bañik Aram Bakar. Ba fi ñuy wax tikkente foofu yépp ci Waalo la bokkoon, Sénégal la ko moomoon. Imaara Trarza nag bi mu sampoo ci la repoussé nit yu ñuul yi fa dëkkoon, ñu wàcc ci jéggi dex gi ñëw Fuuta. Imaara Trarza googu Almaami Abdul Xaadir Kan xeex na ak ñoom ay xeex yu bari. Ku ko jiite woon di Ali al Kawri, Imaam Abdul Xaadir Kan moo ko rey ci Dagana, ginnaaw bi nga xamante ni Waalo Waalo yi ànd nañu ak moom def coalition ngir daaneel imaara islamiya boobu Ceerno Souleymane Baal taxawaloon. Waaye teewul Almaami Abdul Xaadir Kan Yàlla dimbali ko mu xeex ak Ali al Kawri ak Barak Farapenda Tegrel ba not leen ci Dagana ba dugg Mbilloor, rey Riket Riketu Mbilloor ba fa nekkoon.
Caaka Fatim Borso daal di tuubloo ci ceddo gi nga xamante ni moom la nekkoon. Roi boobu nga xam ni mooy Barak Frappin de Tegrel, watloo ko létt ya, fasaloo ko jabare ba mu des ñeent, samp Waalo, jël Dagana boole ko ci imaara islamiya, jël Maam Ndiri Jóob teg ko fa mu di leen jiite. Kon loolu mooy li nga xamante ni mbooleem ñi dëkke woon gànnaar ci boori Guwarib ba Tikent, bi ñu leen repoussé ci lañu ñëw sañci Fuuta. Ñenn ñi toog Fuuta, ñenn ñi jàll si ba Jolof, ñenn ñi jàll si ba Waalo. Moom xammee ba nag Fuuta googu la cosaanoo. Moo tax bi mu juddoo foofu la jànge alquran, foofu ci Fuuta, foofu la jànge alquran al karim ci Cheikh Ibra Ali Si. Bi nga xamante ni nag dem na ba nag mat doon mukallaf, jël na alwirdu tijaani ci Cheikh Muhammadul Hafiz al Misri. Maa ngi dégg sax ci benn audio benn waaye di wax naan Cheikh Abdul Karim Diallo mi jox Cheikh Amar Fuuti moo ko jox, waaye déedéet, moom Cheikh Muhammadul Hafiz al Misri moo ko jox directement, moom Cheikh Xamme. Ndax amoon na ijaaza nag ak taqdim, loolu moom jotaguma ci benn maaluma tarixiya buy wane ni amoon na ijaaza wala taq, waaye daal li wérte wóor mooy jël na wértu bi ci Cheikh Muhammadul Hafiz al Misri. Ala kulli xaal, moom nag ak dundam bari na ay mbir yu ci laxasu yu doy waar yoo xam ni xam naa jombul wet googu moom dama koy bàyyeek suñu bokk cene ba yi ku mel ni ak Mouhamad Seck mu ñëw décortiquer ñu rumeurs yooyu nga xamante ni ñun amuñu am piréem. Bokk na ci yooyu mooy rey googu nga xamante ni reyoon na ko doomam jooju ci jàkkay suyum ma. Loolu moom lu siiw la ba professeur Souleymane Dia bind na ko ci téereem bi nga xamante ni mi ngi ciy leeral dëggantaan xare Samba Sadio ak kan mooy Cheikh Ahmadou ak kan mooy Cheikhu Thiénaba. Ak woote woo googu mu woote woon ni mooy Mahdi ci atum 1823. Looloo tam bokk na ci yi nga xam ne ñun amaluñ ko am prix, suñu xam-xam yeggu ca. Waaye ala kulli xaal, faat googu mu faatoon doomam jooju nag juróon na coow Fuuta ba tax na suyuma googu mujj na fa xat lool, ba dafa mujj génn dem sañ ci dëkk boppam, tudde ko Wuro Madiyu. Loolu mi ngi am ci 1830. Faat googu yi nga xamante ni faatoon na ko doomi boppam itam juróon na ab réeroo bu metti digganteem ak Cheikh El Hadj Omarul Fouti. Wàqante yiñ wàqante la ko Cheikh Hadj Omar wax, ku dem ca Zuhurul Basatin danga ko liiral sa bopp, ndax Cheikh Moussa Camara moo ko indi te it dafa xaw a tàng. Loolu moo tax yi gën ci lu mel noonu moom, comme ci kilifa la ñuy wax, nga bàyyi nit ki dem liiral boppam rek moo gën jot liggéey. Waaye ku dem ci Zuhurul Basatin fii taarixi Sawadin, Cheikh Moussa Camara indi na réeroo boobu xewoon ci digganteem ak Cheikh El Hadj Omar ak waxe ko Cheikh El Hadj Omar wax yëpp. Ala kulli xaal doy na waar, waaye daal ñu xam ni moom suñ borom dogal na. Ala kulli xaal ñu xam ni Cheikh Xamme nekkoon na Kokki, jaar na Kokki, ba loolu moo indi ab xameem ak waa Kokki, ba sax sëriñ Kokki Njaga Issa Jeey yëkkati na doomam muy Penda Buya Jóob jox ko ko, ba ci la am maam Ibra Penda rahimahullah. Lu mën a xew daal, Cheikh Mahamad Xamme moom mujj na faatu ci atum 62 ci la faatu. Bi mu faatoo nag bàyyi na fi njaboot. Ka magoon ci njabootam nag mooy Cheikh Ahmadou mi xeex Samba Sadio. Cheikh Ahmadou nag moo nekk xalifa baayam, war a àggali liggéeyab baayam. Jamono boobu bi nag dafa tombeek muy jamono ju metti ci réew mi, ndax ñaari fléau dafay daje woon. Benn bi muy famine, bekkoor bu metti boo xam ni nit ñi daanaka amuñu lu ñu lekk. Nit ñi dañ doon daw di dem Waalo, ndax Waalo moo fi tane woon, ndax jamono boobu dafa amoon ay njéeréer yu bari. Te xam ngeen njéeréer bu baree, dëgg la moom mbay du am, ndax loo bay ñu lekk ko, waaye jën day bari, ndax njéeréer bu ñu baree dañuy dee di daanu ci dex gi, te jën day lekk njéeréer. Loolu moo tax dex gi day bari jën. Moo tax at moomu nit ñu bari dañ doon daaw di dem Waalo ndax am dunde. Boo demee Waalo, mbayum dër, da nga mën a lekk li ñuy tuddee riz sauvage, muy njaxnaat, te jën yooyu itam da nga ciy mën a jëfandiku bu baax a baax. Fléau xiif bu metti boobu tombeek choléra ba ñëw, benn épidémie choléra, lu mel ni pandémie Covid 19 bi fi amoon wër réew mi kàpp. Jamono boobu dafa tombeek choléra am. Choléra boobu nag, Cheikh Ahmadou ci ay xutab yi mu doon jàllale doon na wax nit ñi ni leen yéefar yi doon ay sobe ñëw ci réew mi, not réew mi, yilif ko, nit ñi bàyyi leen seetaan leen ci, bokk na ci lu ñu Yàlla nattoo. Ah, loolu nag mën naa ne, ndax nag ay jullit moom buñ amee pexe waruñoo seetaan ay yéefar di not seenum réew. Waxuñ ni loolu nekk, waaye dañ ni war naa mën a ne. Ala kulli xaal, wallahu taala alam. Waaye daal ñu xam ni coow li nga xam ne njëkk na koo am ak waa réew mi wala ñenn ci waa réew mi mooy Kokki, ndax Ibra Penda nijaayam Masamba Aminta Yàlla wala boog Masamba Aminta, donte ni boo demee ci Zuhurul Basatin, Sëñ Balla Soxna moom la Moussa Camara di wax, waaye li gën a raaja mooy sëriñ Kokki Masamba Aminta, moom moo nekkoon najaayam, may ko doomam, kon moom doomi nijaayam la yoroon. Waaye xam ngeen ni wazifa bi am ci tarixa tijaaniya, ci ñiy wazifa ci kaw nit ñi di ko dégg, def cercle, def géew, lal malaan di wazifa, xaadir ya xamuñu loolu. Loolu moo tax Cheikh Moussa Camara nee na loolu bokk na ci li leen jotale, mooy zikrul jamaa'i bi sawtin murtafi boobu ñu doon def. La Cheikh Massamba ni ko nag ñun moom wax dëgg xamuñu lii, te comme yaa ngi ci commencé di woote, danga koy arrêté. Am ñu ne déedéet, da doon woote ci iddaa ul mahdawiya googu baayam doon woote, lay xam ni kat xalifa baayam lañ war a jaayanteel, ndax moo fi remplacé al mahdi bi faatu te muy baayam. Ala kulli xaal, wallahu taala alam. Waaye lu mën a xew, mook nijaayam daal am nañu réeroo ba najaayam génne ko Kokki. Bu ko nijaayam génne nag, mu ñëw ànd ak Cheikh Ahmadou. Bi ñu ñëwee dañoo coow ba nara féngoo ci wàllu xeex. Masamba Aminta nag xam ni Cheikh Ahmadou ñi mu àndal ci mbooloo ak waajtaay mënuñoo jëflante, moom ci la daw làqu ci tubaab yi, nekk leen nag yàgg naa leen bind ni leen ñii dinañ fi indi nangam, dinañ fi indi coow nangam, wax a wax. Ala kulli xaal, loolu tax na Cheikh Amadou am nañu wax ni lakk na Kokki. Lu ngeen lu tax man duma dogu ci yu baree bari ci wàllu taarix, mooy mbir moo fekke wut moom, li ngay mën a def rek mooy sukkandiku ci ñu wax. Te nag sukkandiku ci ñu wax moom, pour mu dëgër, faaw da ngay am ñett, ñeent, juróomi version yu bokkul, yu bokk ànd daje wax nangam. Léegi loolu su ma ko amul rek, man dama naan wax nañ ni, ndax bañ a jël décision bu ferme ci mbir moo xam ne fekke woo ko. Ndax lakk Kokki googu am nañu ko wax, waaye am nañu ko weddee tam. Am nañu ne dafa lakk Kokki, am nañu ne déedéet, Lakku ko, waaye dafa delloo Ibra Penda la mu moom ca Kokki. Yàlla subhaanahu wa taala moo xam la ca wér ak la ca wér. Moom mi fekke démb, fekke tey te dara wump ko, moom xam na loolu ala kulli xaal. Waaye lu mën a xew rek, Cheikh Amadou mujj na am doole lool, ndax coalisé na ak Lat Joor, ñu ànd ak tubaab bi, ñu xeex tubaab bi mexe ba gañe tubaab bi. Ginnaaw ba moog Lat Joor mujj nañu fanta shiro. Li ëpp ci wax yi dañ ni ci ginnaaw bi nga xamante ni màng moomu ñu fa jële ci lañ ci séddoo màng ga ci ay fas yu ko Lat Joor laaj mu gàntu, ci lañu fanta shiro. Lat Joor dem ak boppam, Cheikh Amadou dem ak boppam. Gannaaw ba nag lamtooro yi ak tubaab yi ànd nañ lakk dëkkum baayam boobu di Wuro Maadi. Cheikh Adama bi replié woo ñëw fekkaat leen Fuutaat, xeex naag lamtooro yi, xeex naag ñu bari foofu, not leen itam, ndax Yàlla mayoon na ko doole. Ndax xam ngeen jamono boobu nit ñi dañoo xiif diine, xiif goo xam ni ceddo yi dañ leen a sonaloon. Ceddo yi dañ doon noggatu sëriñ si, di leen rey, di leen yongaan, di gëf seen alal, di lakk seeni daara. Loolu moo tax niti diine yi képp kuñ gis nga am doole joo leen mën a aare rek, dañuy ñëw tafu ci yow. Tafu googu nit ñi daw tafu ci moom nag ngir ut kaaraange ci ceddo yi leen di noggatu, loolu moo ko mayoon mbooloo. Moo tax xeex naag Lat Joor xeex yu bari, dàq Lat Joor. Te xam nga Lat Joor jamono boobu nit ku ñuul ku mën a xeex ak moom dàq ko, li muy tegtale mooy am nga mbooloo. Ala kulli xaal, bi mu ñëwee Jolof, fekk na Jolof nekk ci benn guerre civile, ba tax buur ba fa nekkoon doole jam waroon a am amu ko, muy bàkkantam xari Jaloor. Cheikh Amadou xisaar na ko ba mujj xisaar ba metti, maanaam embargo ko, mënta génn mënta dugg, mu mujj sede. Cheikh Amadou bàyyi ko ci bopp Jolof, waaye nag yoral boppam gouvernement ba. Teg ci Kajoor, bëgg cee teg Kajoor nag. Loolu nag moo indi réeroo bi, ndax boo xoolee ci Minanul Baaxil Xadiim, Sëriñ Bachiru mi ngi wax naan Cheikh Amadou kay nit la ko jóge Jolof wala nit la ko jóge Fuuta, ñëw fekk waa Kajoor xeex ak ñoom ci ginnaaw bi ñu nekkee ay jullit di julli ak a woor. Jamono bi muy song Kajoor di xeex ak ñoom, fekk na Kajoor nekk ay jullit di julli ak a woor. Nii la ko Sëriñ Bachiru waxee ci Minanul Baaxil Xadiim. Ku ko soxla mën naa photo page yi dugal ko. Ah, ay jullit yuy jullee ko woor nag jóg di xeex ak ñoom, moom tudde ko lu la neex ba mu des jihaad. Ñun tey bu ñu waa Màkka fekkoon fii, ñun waa Sénégal, ni day xeex ak ñun, day jihaad ak ñun, moom du sotti, ndax ñoom gënuñ ñoo nekk ay jullit. Ñu ngi julli juróom, ñun itam ñu ngi koy def. Ñu ngi woor, ñun itam ñu ngi koy def. Ñu ngi dugg ay avion di leen fekk foofu ñu dëkk ca Màkka, di tawaaf Kaaba gi ngir aj ko. Kon Sénégal ay jullit a fi dëkk. Tey bu fi ay nit doon jihaad ba egg ci Sénégal, da ngaa war a teggi, ah, ñii kat ay jullit lañ. Ku jóg ni maa ngi jihaad ak ay jullit yi jullit di woor ak nuñ mën a mel, la nga nekkee du dëgg. Ah, loolu nag ba mu amee, loolu moo indi ab réeroom ak Lat Joor. Wax naa leen ni Cheikh Amadou bari woon na doole lool lool sax, ndax sëriñu njàmbur yu bari dañoo ànd ak moom, sëriñu Jolof yi ànd ak moom, ndax boobu nit ñi fépp fu ñu dégg ni mën nañ fa am kaaraange ci noggatu gi leen cogg ceddo yi noggatu rek, dañuy dem ànd ak yow. Loolu nag tax na ñi àndoon ak Maba Jaxu ñu bare bari dem ànd ak moom. Lat Joor nag bi mu xamee ni doole ji moom armée bi mu yor ci Kajoor dong mënu koo dékku, dafa sàkku ndimbal ci tubaab yi. Tubaab yi ñoom itam xam ni Cheikh Amadou mii du seen arrangement. Cheikh Amadou mii moom ennemi principal la, ndax àndul ci seen toog ci réew mi yilif ko. Ñu ne comme noon bu ëpp doole moom lañ digmandikoo noon bi gën a néew doole ngir xeex noon bi ëpp doole, donte ni Lat Joor it seenum noon la, waaye comme Lat Joor noon bi gën a néew doole, ñu ànd ak Lat Joor. Xam naa jëflanteeg Cheikh Omar, buñ ca noppee nangu seeni armée jëflanteeg Lat Joor.
Système boobu lañ doon jëfanteeg suñu mag ñi. Ci lañ ànd ak Lat Joor nag ak Alburi, ñu daal di xeex xare boobu yi nga xamante ni mooy Samba Sadio ci 1875. Xare boobu yi nag ci la suñ borom dogale ñoom ñu ëpp ci ñoom dal di ciy faatu. Alburi daal di jël Jolof. Lat Joor ba xare ba jàllee, bari na ci sëriñu njàmbur yi ñu baree bari ñoo xamante ni àndoon gi ñu àndoon ak Cheikh Ahmadou neexu ko ba tax na daf leen a faat. Bokk na ca sëriñ Ndaam Ale Anta Kumba, Ale Anta Kumba Lo. Lat Joor ngi leen faate sange, moom ak sëriñ Mbendun Mbay sàkkal àlluwa. Lat Joor ñu ngi leen faate sange. Donte ni Cheikh Ahmadou tam lu jiitu Samba Sadio faat na aw nit woo xamante ni ay jullit lañu. Bokk na ca sëñ Masamba Marème Diop ash-sha'ir, bokk na ca sëriñ Kokki Masata Kumba Jëmb Loo, bokk na ca tam sëriñ Kokki Balla Cokket, mi ngi ko faate ndaamum Mor Fa Demba. Ala kulli xaal, xeex boobu ñu doon xeex xitaal lañ koy mën a tudde, ndax ay jullit a doon xeex. Lat Joor bu ñu fàtte ni jullit la, Alburi jullit la. Léeg-léeg sax nga dégg ñu naan la Albu Lat Joor Maba Jaxu ko tuubal, waaye déedéet. Lat Joor juróom-ñaari maamam ci lislaam lañ judd. Maamam Madun Soxna Ñaan moo yoroon drapeau bu lislaam keroog bi sëriñ ci takk toowee ànd ak almaami Abdul Xaadir ngir xeex ak dameel teeñ Amari Ngoone Ndeela ci faat googu mu faatoon Xaalima Laamin Saar. Ci lislaam la juddu, jànge alquran longoor mbay bi muy gone, mësta jaar ci kéefër. Dëgg la nag, ay ceddo lañ woon. Ceddo mooy rek koo xam ni nguurug àdduna lay topp di daw, joxul diine yitte jam ko war a jox. Loolu rek ka doonoon ceddo ci yooyu jamono. Jullit ña ñetta nekkoon ceddo, loolu rek ka nekkoon seen yitte. Loolu nag xam nga ne ci lislaam duñ takfiir boroom, duñ takfiir boroom ni ab yéefar la. Kon xitaal lay mën a doon. Ña ca faatu ñëpp, Yàlla na suñ boroom Yàlla subhaanahu wa taala yërëm leen, rahimahumullahu jamian wa askanahum fasiha jannatihim. Yàlla na suñ boroom jéggal leen. Fan yi nag coowal Samba Sadio dafa jóg, am ci ñoo xamante ni dañ ciy waxee waxin woo xamante ni du noona. Loolu moo taxoon bi nga xamante ni am na benn professeur bu bindoon ci benn journal muy Refe Dakar, waxe ci noo xam ne jàpp naa ne am na aajo jubbanti, ci laa binde woon may itam dal di jubbanti la ma jàpp moom la. Ginnaaw bi sax am na beneen mbokk ma wooni ma ba waxtaan ak man ci sama kii, ba diggoon ma ni moom itam dina ci bind jubbantiwaat sama jubbanti gi. Ma ni ko loolu maa ngi ko yàkkamti lool, macha Allah. Kon lii mooy li nga xamante ni daal mënta ñàkk, ñu ne woon nañ ko indi, ndax nag dama joxe woon sama kàddu ba noppi, moo tax ma ixtisaar ko ni. Am naa beneen yoon bu fekkente ni am nañ jot dinañ ko mën a gën a yaatal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وزد وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jamaatul islaahi bayna naas, seen mbokk seen xarit Sëriñ Mamadou Seck bu Thiénaba mi ngi leen di delloo nuyoo bu baax, di leen siyaare, di leen balu xaq bu wér a wér, di leen ko baal, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal, di jéggalu yéex a duggaat gi. Tey ci talaata ji dama yendu ci ay activité. Léegi ci ngoon bi ma Ibrahima Diouf di woo, fekk na man ma nekk ci rob, xaw faa guddee, moo tax sax may dugal samay audio ci heure bi. Guddi na, waaye dama njort ni ma du tout le temps laay féex ba mën a dugal audio comme occasion la nag, ma guddi na waaye ma déglu yenn interpellation yi nga xam ne jot na fee ñëw, te njortu ma ni heure bu ne dinaa man di dugg. Moo tax ma ni naa profiter de l'occasion pour répondre d'une part ci yenn interpellation yi concernant qadiyatu Samba Sadio, waaye tamit contribuer ci yeneen intervention yi ma fi dégg, rawatina intervention bi nga xam ni suñu mbokk, suñu xarit imam Atoumane Samb def na ko tey ji ci ngoon. Di am mbégte bu baax a baax ci intervention, mais di rafetlu itam la méthode bi, te mooy wax de manière douce, wax ak xel yi, def lu mu mën ci kéemtalaay kattam ci jéem a tegu ci ligne li jël reculer, mu jéem ci reculer kéemtalaay kattam. Ñu ngi koy ci sant bu baax, di ko gërëm. Kon man damay commencer rek ci l'intervention de Atoumane. Question bi ñu posé mooy maarakatu Samba Sadio. Atoumane nag jàmbar la, man dama ko naw lool ndax gëstukat la ci wàllu histoire. Naw naa yi muy def yu ci bëree bëri, tabarakallah. Waaye ci qadiya bi, bu fekkee mën ngaa déglu wax kat dëgg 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 dëgg, da ngay gis ni dafay mel ni koo xam ni c'est un maanaam dafa am gis-gisam, mawqifam bu mu ittixaas ci mbir mi ba pare moom la téye. Moo tax lépp bépp jaanib boo xam ne dana ko dëgëral lu mu mën, dana ko jéem a interpeller. D'abord, on parle de maarakati Samba Sadio. Léegi moom mi ngi ñëw di ñu wax ci Mahdi, di ñu wax ci rey doom, di ñu wax ci, di ñu wax ci, di ñu wax ci. Njort naa ni fee yooyu nekkuñu ay fee yu liyee, ndax ba beneen bi des tamit bi muy wax ci Mahdi yu, gis naa mu am loo xam ne jàpp njort naa ni ay erreur la ci précision bi mu def, même si bu fekkee ci méthode bi muy doxee da ngay gis ni day incarner relativisme, mais lu ci bëri su taxawee ci relativisme rek da ngay gis ni dina am beneen côté boo xam ne day def li ñuy tuddee affirmation. D'abord, li muy wax ci Mouhamadul Hamme, wax na ni jël na alwirdu Tijaan yi, daal di def précision ni Mouhamadul Hafiz Ash-Shinqiti moo ko jox werdu. Loolu maa ngi koy ñaan mu xoolaat ko. Mouhamadul Hafiz Shinqiti gisul, gisantewul ak Cheikhu Mouhamadul Hamme. Par contre, Mouhamadul Hamme lijaasa Mawlud Fall moo ko jox. Mawlud Fall moom moo nekk taalibe Mouhamadul Hafiz As-Sinqiti. Waaye Abdul Karim Diallo mi nga xam ni moo jox Cheikh Omar Fouti Tall, loolu moom moo gën a, moom lañ gën a tadaawul ci ñi nga xamante ni muxtasina la. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak moom te jokk ci moom sont unanimes ci thèse boobu noonu. Donc maa ngi koy ñaan ci côté boobu mu xoolaat ko. Nekkul Mouhamadul Hafiz As-Sinqiti moom moo ko li jox wérd, mais Abdul Karim Diallo effectivement moom la. Mouhamadul Hafiz Sinqiti ci boppam gisul Mouhamadul Hamme Ba, waaye Mawlud Fall moom moo lijaasal Mouhamadul Hamme Ba muy un. Beneen bi ci des itam ci même qadiya, beneen bi ci des ba ci beneen qadiya, beneen yeneen qadiya yi aussi, mooy dama gis ni Sëriñ Aatu ni mu développé ci Mahdi yu développé wul noonu, en tout cas ci Samba Sadio cause yi, wala sax ci xeex yi am Kajoor yëpp ak cause yi, dama gis ni dafa barastiku rek, même si am na taxaw bu mu taxaw tuuti ci Kokki.
Waaye il paraît que dina ci neex a waxal, ndax comme référence bi mu jël, am na lu mu ci wax, wax na zikrul hayla la ba, waaye dafa mel ni am na loo xamante ni préciser wu ko foofu. Te pourtant référence boobu mu am noonu, am na leneen lu mu ci wax lu weesu loolu. Am na yeneen référence, mais bii nga xamante ni moom la souligné. Bu fekkee dañu bëgg a nettali te nettali gi mat sëkk sëkk sëkk, ki ñuy déglu ñu jox ko la thèse bi nga xamante ni moom la ki def, ki wax loolu défendre, dafa am na lu mu ci biaisé un peu. D'abord nee na dañ leen ko tere, ñu réeroo ci nangam nangam, waaye waxul ni Sëriñ Kokki à l'époque, selon Zuhurul Basatin, dafa taslit kenn ci ay gaayam, rajulun kajuri ismuhu Maris, fa qatala tilmisayhi. Loolu yaakaar naa mi ngi ci li mu nett normalement, ki mu li mu interroger comme référence ci li muy nettali noonu, waaye jotu koo tudd. Beneen bi ci itam, am na leneen lu ci nekk loo xam ne moom tudd ko, te pourtant mi ngi ci même page ci li muy wax, mooy Seexu Amadou bi muy ñëw dani rakkam: "Ñëwuma ngir nga xeex, mais damaa ñëw ngir islaax, ngir yiwénal seen diggante yow ak sa nijaay, mais ñëwuma ngir ngeen jàppante." Qadiya boobu aussi mi ngi ci même référence bi mu joxe, waaye dama yaakaar da ko tëb. Beneen bi ci des itam, am na leneen lum ci tabaat, moo di bi sëriñ Cheikhu Amadou ak rakkam jooju nekkee Belel, moom ñi nga xam ne ñoo jóge Kokki ñoo indi seen armée daal leen di song. Maanaam ñoom du Cheikhu Amadou moo njëkk a moo jékki-jékki song, mais par contre kii mu tëddi njëy su Kokki ñoom ñoo njëkk a song. Kon foofu bu fekkoon tudd na lépp, ci sama xalaat dina tax ñu comprendre ni effectivement foofu d'abord Cheikhu Amadou ak ñi mu àndal ñëwuñu woon ngir songaate, mais dañoo ñëwoon ngir yiwénal ay diggante. Waaye nag li xew mooy beneen partie bi, Kokki, ñoo ñëw songu leen. Biñ leen songee nag, malheureusement xeex am fa, lay xew lay xew-xew. Li ngay retenir foofu, bu fekkee yokk na ci li ma wax, mooy xeexu Kokki li muy yéeme yéeme mooy Seexu songul kenn, daa jekki-jekki rek ñu dal ci kawam. Te avant loolu, selon Sëriñ Moussa Camara, moom lañ rey ay taalibeem neel benn, moom lañ tere zikrul hayla la, en tout cas rakkam moom itam lañu dajeel Belel songu ko, mu doog di riposte. Loolu yaakaar naa waroon na cee bàyyi xel. Ça c'est un. Beneen bi ci des itam, boo seetloo bi mu jugee ci Kokki, tudd na Mexe, diggante Lat Joor Ngoone Latir Diop ak Seexu Amadou, seen alliance beeg bi ñu gañee tubaab bi ci Mexe. Ba pare tudd foofu nag, tudd foofu butin, maanaam diggante Cheikhu Amadou ak Lat Joor, seen li leen jotale moom, te benn thèse la ci jël, mooy butin la, maanaam xëccoo am mbàng am màng. Waaye il paraît que dafa xawma da cee jotul, xawma nag dafa gisul accord bi nga xamante ni moom la tubaab bi proposé après la bataille de Mexe, moom lañu proposé Lat Joor, ba tax Lat Joor adhéré carrément, li nga xam ne moo taxa sax Lat Joor regagnéwaat Kajoor, am ci légitimité politique. Accord bi yaakaar naa ne moom gisu ko, yaakaar naa dugal naa ko barki dem, xaaral dinaa ko dugalaat. Accord boobu da koy gisuma ne gis na tudd na ko ci, te effectivement accord boobu mooy source divergence bi nga xamante ni am na diggante Seexu ak Lat Joor. Comme ni ngeen ko xamee, affirmé na ci biir waxam ni ceddo de façon générale, même si bu fekkee considéré nañ de temps en temps di nga gis kii mi ngi incarné ci lire yooyu, mais daal li ngay retenir daal mooy Lat Joor moom, ki nga xam ne day lire histoire am te man ci ñu mën cee jaar fu ci lu bëree bëri, da ngay gis ni moom li mu doon défendre, li ci ëpp solo mooy des intérêts politiques. En réalité, bi accord bi ñëwee, Lat Joor dafa cédé, nanguwutut a xeex ak tubaab bi, jàppee ko benn ahd bu dox digganteem ak tubaab bi.
Te ahd boobu, accord bi donc doyul ngir ñu comprendre ko, mais am na beneen lettre boo xam ne tubaab bi moo ko bind, Lat Joor moo ko bind tubaab bi, di ko wan ni li doxoon sama diggante man ak yow te mooy accord ak ahd du firiñ ci ko. Kon loolu tamit Cheikh bi muy tudd, bi muy wax ci loolu, il paraît que dafa tëb loolu, da koo tëb. Te yaakaar naa ne doon na ci am solo ñu xam ni Seexu Amadou bi mu am amee jafe-jafe waa Kokki, ginna te d'abord bi mu am na lu mu tudd moom Cheikh, moom Atoumane nee na bi mu amee jafe-jafe laa Kokki rek daal di ñu mexe, te boobu dafa am benn affaire bu fa am boo xam ne moom da koo tëb, xawma lu mu xamul la, xawma lan la. Contextualiser wane ni problème mu Kokki dafa tombeek famine ak choléra boobu mu wax noonu, waaye xam naa ne am na ci loo xam ne dina ko échappé xëy na, wala sax tudd ko rek ma wax loolu. Bi mu jàppanteeg waa Kokki, tubaab bi ci boppam ci njiitalu Frégate Vallon yéeg yabal la capitaine Noué, dañoo taal dëkku Cheikhu Amadou. Masaadir yi yaxal nañ ni lu mat 500 néegu ñax fa nekkoon dañ koo taal ba biñ ñooy benn fa nekk. Kon jàppal ni waa Kokki songu nañ Cheikhu a ca Belel ci loo xam ne Cheikhu la ko indi woon nekkul woon songante, mais islaax moo ko indi woon. Bi loolu amee itam, comme Serigne Kokki à l'époque alliance la amoon ak tubaab bi, moom affirmé na ko, tubaab bi daal di profiter de l'occasion, daal di dem dëkkam taal ko. Loolu mi ngi am en 1869. Léegi nag Cheikhu ci la dogu nag xeex ak tubaab bi, comme ñi ngi woon Njaañ, ñi ngi woon Mexe, ñi ngi woon partout. Lat Joor itam jàpp ni tubaab bi adversaire am la, ñu coalisé wu bismi diin di xeex contre tubaab bi ba gañe ko Mexe. Tubaab bi nag daa di proposer accord Lat Joor. Lat Joor loolu moo tax mu woon ginnaaw Cheikh Amadou. Dinaa leen indilaat accord bi, indilaat tamit lettre bi nga xamante ni mooy affirmer ni effectivement Lat Joor confirmé noonu ni ahd, maanaam kóllëre wala sax accord dox na digganteem ak tubaab bi. Boo xoolee lettre bi fi ma encadré foofu, da ngay gis ni Lat Joor dafa wax tubaab bi ni ko: faalam anna al ahd alladi ahad an allazi ahadna uhudan la yusarrifuhu ad-dahr, bon, aw kama qaal, maanaam xamal yow amiru Ndar ni li ñu fasante woon man ak yow ci kóllëre, jamono du ko soppi. Kon mahallu shahid fii mooy hunaka ahd bayna Lat Joor wa bayna amiri Ndar. Yëmu ca bim li lay xamal ni c'est lié mooy ci li des ci lettre bi, da ko wan relation Cheikh Amadou, xeex yi ñu xeex, ni ko Cheikh Amadou noté ak tamit ni ko Cheikh Amadou noté daal. Kon mi ngi noonu. Kon ñaari yi boo ko liiree da ngay xam ni amoon na un accord boo xamante ni a été signé entre Lat Joor ak tubaab bi au détriment de Cheikh Amadou Ba, muy benn. Beneen bi ci des itam, boo ñëwee effectivement Atoumane wax na ko, mais li mu xaw a rëcc rek mooy li ma leen waxoon léegi, mooy tubaab bi bi mu lakkee Wuro Madiyu en 1869 da ko tëb, te dafa am solo ndax bi muskila amee Kokki rek, ah, tubaab bi dafa lakk Wuro Madiyu. Kon muskila Kokki lan mooy relation ak lakk Wuro Madiyu? Kon yaa am na alliance bu am. Beneen bi ci des itam, bi tubaab bi Lat Joor ànd ak Cheikh Amadou ba gañee ko Mexe rek, da leen proposer accord. Donc loolu lépp dafa mat a bàyyi xel. Beneen bi ci des itam, effectivement Cheikh Amadou bi mu dellee ci Fuuta dafa xeex tubaab bi, moom moo mobiliser lenn ci Waalo ci njiitalu Sidiya Léon Diop, lenn ci Tooro ci njiital Lam Tooro Mawlaay, ñu constitué benn armée ak madadu tubaab bi ngir xeex ak Cheikh Amadou Petoñ. Cheikh Amadou dàq leen. Kon faaw ñu bàyyi xel ni tubaab bi amoon na mainmise ci Waalo, donc moom moo tas liit waa Waalo ak ñenn ci waa Tooro, ñu def coalition ak moom dal ci kaw Seexu. Te booba waa Waalo amuñu problème ak Seexu, waa kii mu tuddati Tooro, en tout cas ci ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee ceddo, musuñoo amal Seexu, musta am ak ñoom problème.
Waaye teewul tubaab bi moom moo leen dajale comme ay coalisé, dal ci ànd dal ci kaw Seexu Petoñ, Seexu Amadou door leen. Kon li ma bëgg ñuy retenir ko fii, Seexu tubaab bi moom moo dajale waa lenn ci Waalo ak lenn ci Tooro ak moom armeem ñëw dal ci kaw Seexu. Muy benn. Bu fekkee li nga xam ne wax na ko daal, effectivement noonu la demee. Effectivement, maanaam Seexu da doon waare di am benn discours bu mu am bu radical quelque part, ndax gisul woon ni alliance war na am diggante ñi nga xam ne ay nitu ñuul lañ d'abord ak tubaab bi. Waaye nag la ca am mooy chef de canton ya fa nekk, chef de canton di Dimar di Yoro Jaw ak yeneen chef de canton, ñoom ñoo bind ay taqaariir yóbbu ko ci tubaab bi. Loolu moo tax tubaab bi ak yeneen ak yeneen, en tout cas bokk na ci li ko causé. Yooyu am na yu ci atumanta, même si bu fekkee damay considérer effectivement ni am na yum ci tudd. Beneen bi ci des itam, tudd na Jolof. Bi mu tuddee Jolof, il paraît que da koo xaw a biaisé, même si tudd na lu ci am solo, mais dafa fàtte ni Cheikhu Amadou dañ koy interpellé ci Jolof. Ay jullit ñu nekkoon ko bëgg a dugg seen diine te yëg ñu ñoo ko interpellé. Cheikhu Amadou bind leetar yónnee bankantam Xadi Jaloor. Bi mu ko yónnee ta kam ko jox, bi mu ñëwee dañ ko faagaagal, maanaam dañ ko rey. Biñ ko reyee tamit, Cheikhu Amadou taxul mu ñëw directement dugg, dafa ñëw bind leetar yónnee ko naan ko bul ni tuub naa te tuuboo. Kon loolu lépp ay mbir la yoo xam ne boo ko tuddul doo xam la ci des, doo xam la ci des. Dinaa leen dugal lettre, dinaa leen dugalaatal lettre Jolof bi, ngeen xam ni te xëyul xëy dal ci kawam, mais dafa am lu mu yónnee ñu rey ab taalibeem, mu gis loolu mu justifier ni effectivement moom war na riposter. Bi mu demee it du demal du dugg, bi bankantam nangoo seede da koo bàyyi, mais bi mu ko bàyyee nanguwut a jël ak nguur, da koo bàyyi ak nguur gi ba pare nag moom jël ñaari fonction rek, te mooy imaama ak qada. Maanaam imaama mooy njiitul diine ak tamit atte ci tribunaux yi. Ma atte na la atte daal, loolu moo doon rôlam. Lii ma lay wax nii am na benn anglais bu ci bind, yaakaar naa René Charles bu ma juumul tuuti, moom mi ngi tuddee article bi The Jolof Kingdom, Cheikh Amadou and Jihad in Jolof. Donc maa ngi koy proposé mu gën a yër côté boobu. Bi mu ñëwee tey ci tamit ci cadre ci beneen kii, te mooy taal gi nga xam ni Lam Tooro Samba Ummu Lam Tooro Samba, nga xam ni bi Cheikhu notee waa Jolof safula waa, maanaam ci xeexu peto bi tubaab bi mobilisé woon ñenn ci waa Waalo ak ñenn ci waa Tooro ci jiital Lam Tooro Mawlaay. Tubaab bi ci boppam dafa teggi Lam Tooro boobu, daal fay indi beneen Lam Tooro bu tudd Lam Tooro Samba Ummu Haani. Ngir lan? Boo demee sëñ Moussa Camara wax na ko sax, moom nee na wa amaru Lam Toora bi taxriibi xaryatihi, maanaam dañoo digal tubaab bi, dafa digal Lam Tooro ngir mu songaat Seexu Amadou ca Uramadi yu ci la ko ñëwaat taal dëkk ba, ci la jël soxnaam moom Seexu Amadou dëkkoo ko ba am ci doom sax. Léegi nag Cheikh Amadou nag gis ni loolu doy na in sëkk cause ngir défendre boppam, waaye défendre diine l'islam, ndax l'islam aussi lañu kii, ndax daara ja leen taal, jël téere sànni ca dax ga bi izni al mustaamir al faransi. Loolu itam yaakaar naa tuddoon ko du wàññi dara, ndax dina tax nga xam cause bataille yi ci bëree bëri bëri, lu ci nekk lan moo ko causé. Nag bi mu ñëwaatee ci Kajoor, moom dafa interroger loo xamante ni mi noonu baax leen da ko wax daan ni ñëw na xeex ak ñoom fekk ñuy julli. Dafa am lu mu biaisé foofu, ndax ba léegi ni tuddul cause bi tax, lan mooy cause bi tax Cheikh dugg Kajoor. Fi ne boo ko déggee te amoo di yenn détails yi ci des, lenn rek ngay déggee ci waxam mooy kon ku taxawoon na ngir rek jël na Kajoor, jël na Jolof, teg na ko ci loxoom, politiquement dominé na ko. Kon léegi na xool nan la jaayee doole Waa Kajoor kon ba dominer leen politiquement. Fekk demewul noonu. Wax naa leen démb ni leen Cheikh Amadou bi mu ñëwee Jolof dafa bind lettre wane ni li jot a jàll di ay xeex yoo xamante ni moom mën nañoo wax ni yi ci ëpp solo defu ko ci volonté am. Dafa dem ba nga xamante mënu ci dara, lu mel ni la xewoon Kokki, lu mel ni la xewoon Petoñ, lu mel ni la xewoon faneen ak faneen. Ba pare tàllal loxo tubaab bi ni ko dama bëgg nga waaru ci li fi jot a jaar ci ay jafe-jafe, li nga ci ñàkke. Su ma sañoon ñu teg lépp ci suuf, ñu waxtaan, xool nan lañ mën a dunde ci jàmm. Xam nga kooku moom bi mu demee ba jàpp ni am na doole, ndax déjà téye na benn royaume bu tudd Jolof, te bu njëkk yoru woon sax royaume. Loolu ci la tàllal ay loxoom wane ni li ma gënaloon mooy ñu teg lépp ci suuf, xool nan lañ dunde ci jàmm. Kon kooku diplomatiquement, kooku xam nga ni souhaité wul woon xeex, comme ni ma ko waxee barki démb, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni bu leen mbébata daje seen ak noonu. Kon moom mi ngi ci posture boobu, waaye mu ne nag boo leen demee nag ba circonstance dajale leen, na ngeen muñ. Loolu moo fi nekk. Kon moom mosu ko souhaité, mais bu accès day jël sa responsabilité. Kon bi mu ñëwee Jolof, bind lettre yónnee gouverneur Ndar, wan ko ni ko am na maag yow jaar nañ fii, jaar nañ fii, jaar nañ fii, li nga ci ñàkkee xam nga ko. Bu ma sañoon nag ñu xool nan lañ tege hache de guerre bi, xool nan lañ waxtaane. Te ba fii may wax ak yow, sama mbokk yi, Cheikhu invité gul ñu bëree bëri ci ñëw ñu adhéré, ndax ba léegi jàppagul ni affaire bi sérieux na, ba léegi jàppagul ni affaire bi àgg na fu ñu war a wax ni désormais jihaad nañ ko taal. Boote woowagul kenn ba fii may ba keroog mi ñëw Jolof. Waaye bi mu waxee loolu, malheureusement ñoom ñëpp dañoo fàtt seeni bët, fàtt seeni nopp, gisuñu la tax muy wax. Dinaa leen dugal lettre bi mu yónnee tubaab bi ngir di ko wane ni dañoo war a toogaat xool te bañ a bàyyi kon am mbir ñuy continuer. Boobu mooy bi ma la doon wax léegi. Ça c'est un. Beneen bi ci des itam, dañuy retenir dara. Ginnaaw bi li amee Jolof, ci waa Kajoor ci boppam, ñi nga xam ne ñoo génne woon Jolof dem Kajoor, ñoom ñoo doon ñëwaat di attaqué waat Jolof. Dinaa leen wan lettre yi nga xamante ni day confirmer ni ñu Alburi Njaay ci biir Kajoor ak ay alliés yu nekk Kajoor ñoo daan ñëw Jolof gi mu jiite moom ci jamono jooju, di jàpp ay taalibeem, bëgg di leen def jaam, di jël alalam. Loolu dinaa leen dugal lettre yi koy wane. Fi mu ne ñetti lettre mi ngi noonu. Benn bi, Seexu Amadou moo bind lettre gouverneur Ndar di ko expliquer, maanaam comme bind na ko lettre pour ñu indiwaat xel yi, bañ a continuer ci dynamique xeex bi nga xam ne kenn du ci gañe. Léegi nag bind naat na ko lettre, wan ko ni ko Kajoor ñi ngi ñëw, Alburi Njaay ci boppam di dal ci waa Jolof, di jàpp ay taalibeem, moom bëgg leen di leen def jàmm. Beneen bi, commandant nga xamante ni ku toogal tubaab bi la, li mu def ay taalibeem ci ñaawteef, ci jàpp leen ci nangam ak nangam. Ba bu mujj bii mooy Alburi Njaay moo ko lu ni tubaab bi di justifier li tax mu dem songu Seexu Amadou Jolof. Kon fii li ñu fi retenir rek mooy moom xëyul xëy jóge Jolof ni day songu Kajoor. Loolu dañ ko war a xam. Xëyul xëy jóge Jolof ni day songu Kajoor. D'abord Jolof, en tout cas Kajoor, ñoo njëkk a jóge Kajoor ñoom ñëw. Te benn tamit biñ ko songee itam xëyul xëy dugg, dafa alerté avant muy wàcc biir Kajoor. Loolu tamit dama bëgg ñu xam ko. Baneen bi ci des itam, am na lu mu xamul ci li tax Seexu dugg Kajoor ak am jafe-jafe waa Kajoor. Ay taalibeem dañoo jógee, ay nitam dañoo jóge Jolof dem Gànjool wuti xorom. Bi ñuy wàññeeku di noppalu ci wetu Kokki, ka fa nekkoon sëriñ Kokki woo leen ñu ñëw, muy wax ak ñoom ba mujj gi dañ leen a intimidé. Am na ñu ne sax dañoo dem ba faat leen. Loolu tax Seexu jóge Jolof ñëw dugg Kokki. Donc boo boolee ixaaratu Alburi Njaay bi mu def ci biir Jolof, di jàpp taalibey Seexu, di leen bëgg leen a def jaam, Ak di jël seeni alal. Muy benn. Commandant bi nga xamante ni moo jàpp taalibe Cheikhu, moom itam di ko intimider, muy ñaar. Ñetteel bi mooy le fait que ay nitam jóge Gànjool ñëw, waa Kokki dogaale leen ak luñ séq ak ñoom ba sax ba bakken rot ci. Yii yépp moo juste ak itam ajoor yi niñ doon jëfan, maanaam ni leen tubaab bi doon joxee arme ak di leen xiir ci Seexu ngir ñu dal ci kawam, ak itam lettre yi mu bind tubaab bi ngir wan ko ni ko lii mi ngi xew, buñ ko arrêté wul riposte mën na am. Loolu lépp mooy justifier li tax mu jóge Jolof daal di dugg Kajoor. Waaye xëyul xëy dugg fa ci jaay doole ko tooñ, mais dañ koo tooñ, mu alerté, ñu tooñaat ko, tooñaat ko, mu yëg ni ñi menace bu rëy rëy lañ ci existence nitu diine kuy incarné diine. Parce que itam faaw ñu xam dara, am jullit ñi amoon na fi, waaye nag ñi nga xam ne dañ doon wax bismi diin ci seen activité taxul woon mu bëri lool. Kon lii moo justifié wàcc gi mu wàcc Jolof, Kajoor bokk. Fi mu ne boo seetloo, boo doon dajalewaat seexu xeex yi mu xeex yépp, amul benn bu benn rek la ci initié. Bu fekkee xeexu Kokki, moom initié wu ko. Bu fekkee xeexu Petoñ, moom initié wu ko. Bu fekkee Yang-Yang, initié wu ko. Bu fekkee ni yi am Kajoor, moo xam Kër Amadou Yàlla, moo xam Kokki 1874, moo xam Sàq, initié wu ci benn. Benn rek la ci initié mooy Coowaan. Te Coowaan li tax mu initié ko mooy bi mu amee jafe-jafe ak waa Kajoor, xeex ak ñoom ba wóor na ni dominer leen, mu ni naa leen dominer benn yoon, maanaam naa leen dominer benn yoon. Moo tax mu daal leen di fekk Coowaan, ci lañ reyee Ibra Penda Buya ak Samba Sadio. Li coow li bëri bëri, moom initié wu ko, mais tubaab bi ak coalisé yi ñoom ñoo ko initié. Donc kon amul benn bu mu initié. Li ngay retenir mooy kon Seexu ay xeexam yépp, cause yi benn ci yii la. Benn, dañuy rey ab taalibeem wala ay taalibeem, mbaa ñu jàpp leen jaam, mu ñëw ngir libérer leen, mbaa mu taxaw ci kanamu ñi nga xam ne ñooy tooñ bay rey ay nit. Muy benn. Loolu moo indi xeexu Kokki. Loolu ñaari yoon. Loolu moo indi xeexu Pete. Loolu it moo indi mu ñëw Jolof. Muy benn. Wala ñu taal ab dëkkam, jël ay juram, jël maanaam ñu taal ab dëkkam, fekk ko dëkkam ñu taal ko, lakk téere yi, nangam nangam, mu daal di taxaw naa riposte. Muy ñaar, muy ñaar. Wala ñu ñëw fekk ko ci këram, jekki-jekki song ko, wala ñu jekki-jekki song ko moom. Boo leen seetloo, ñett yi rek moo tax xeex yu amal yépp, lii ñetti cause la am. Léegi nag mu des ñu rappelé, waxoon naa ko fi, mais damaa jàpp ni ki njëkk a mujjee intervenir te mooy Atumaan, damaa yaakaaruma ni déglu na ko. Mooy lan mooy wane ni Seexu lam yëgoon, lam jugoon di ko def, defu ko woon parce que dafa am intérêt bakkan bu mu doon topp, mais da koo defoon ngir dafa bëggoon yëkkati kàddug Yàlla, da ko doon def mu nekk jihaad, te norme yëpp daje na. Dinaa leen ko dugalaatal, muy ñetti lettre yoo xam ni ay lettre bu boppam lañ, yoo xam ni lii ma la wax da ciy feeñ. Bi ci jëkk dugal naa ko léegi, mooy lettre bi mu yónni woon buur Jolof, nga xam ne danaan ko, ci la koy waxee naan ko: faalam anna man yuridu izzata al axirati, man talaba al axirata yajidu izzata dunya wala axirati, wa man talaba dunya laa yajidu dunya wala yajidu al axira. Kon gis nga ni gis-gisam leer na foofu. Nee na buur Jolof, képp koo xam ne àdduna rek moo la tax a jóg, doo am àdduna, doo am àllaaxira. Waaye nag képp koo xam ni Yàlla la tax a jóg, di nga am Yàlla, di nga am àdduna. Kon moom foofu la jëmoon. Muy benn. Ñaareel bi ci des itam, ñi nga xam ni ñoo ko jëkkoon a xeex te mooy Sidiya Léon Diop bu Waalo, bi mu ko proposé daa bëgg a ànd ak moom, da ko bind leetar ni ko, ci biir lettre mu ni ko: laa yahumuni fi hadihi dunya al faniya illa li i'laai kalimatillahi wa ihyaai sunnati rasulillahi. Ni ko àdduna bi dara intéressé lu dul Yëkkati baatu bi Yàlla ak dundal sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Muy ñaar. Beneen lettre bi mooy lettre bi mu envoyé ma muy ndaag ak mag ñi ko fekk si woon te moo leen daa wax ni faalam anni an faalam innama uridu illa al islaaha lal fasad li qawlihi taala tilka daaru al axiratu najcaluha lilladina laa yuriduna uluwan fi l ardi wala fasad wala aqibatu lil muttaqin. Gis nga ñett yii dalay wan fikruhul islaax yi li ko taxoon a jóg, nga xam ne lii moo ko taxoon a jóg, du la leen.
Audio bi moom jot leer. Audio bi xam naa dafa suufee te yaa ngi wax li plus important ci histoire bi pour man, ndax am nañu ne Lat Joor moo ko rey te loolu dafa war a leer. Te dafa mel ne yaa ngi naan gisuñu fu mu dee. Xam naa boo ko mënee bamtuwaat mooy sa audio bi ma téye nii, wax ji dafa suufee, kenn xamul li nga wax. Fekkee mun ko bamtuwaat ñu gën a xam, parce que génnu àdduna moom amal na ma solo trop trop trop, même su fekkee ñeneen dafa disparaître ak yooyu, mais ñu xam parce que am na ñu wax ne Lat Joor moo ko rey te loolu dafa war a leer. Li sëñ am sari wax dafa am solo. Histoire moom booy see problème mu Sénégal am yëpp mooy yi ñuy xumtoo ci ruq yi. Léegi nag ñu ngi ci nouvelle technologie, àdduna bi ñëpp war nañ xam li xew te ñu xam ko ci référence yu wér këng, parce que fi mu toll nii xam lu wér moo mën a dimbal nit ñi. Nit ñi dañoo toll ci li ñuy tuddee tasxiixul mafahim. Il faut corriger les concepts, il faut corriger les concepts, correction totale et absolue, ba nit ñi xam li ñuy waxati fa lañ koy wér.
Su ko defee ngeen baal ma, wax itam dana ca neex lool ñu mu ànd ak ay preuve quand même, maanaam bañ a wax di sànni, mais wax ànd ak ay preuve. Diw nee na, diw nee na, men njort naa ni la gën mooy ko am preuve nga indi ko. Wax moom da nga koy wéer ci preuve. Su ko defee lii rek laa mënoon a waxandi ci li ma déggul. Xam naa ne sama batterie mi ngi def 3 2% ci heure bi. Damay daggandi foofu rek incha allahu taala ba suba ak jàmm ci guddi. Xëy na interpellation bu fi ñëwaay tamit ñu jéem cee tontu. En tout cas daal, boo seetloo démarche Atoumane mooy sibxa jihaad bi nga xamante ni liggéeyub seexu te yemu ci sax nag mabbaak Cheikh Omar Foutiyou Tall da cee bëri ay baaxis yoo xam ni jihaad bi ñuy tudd ci ñoom dañ koy bëgg a génne ci seenub liggéey. Te wax dëgg Yàlla nag, bu fekkee jàng jihaad te yaatal ci nag, xam cause yi war a tax ñu def ko, di nga gis ni ñoom al ashurut kaanat qad tawaffarat li yaani iqamati al jihad. Kon daal ñoo ngi jéglu baax di xaar nag incha allah yeneen xëy na intervention, xëy na fii ak suba ci guddi incha allah ñu ñëwaat ngir gën a éclairer. Bu ma fekkee bàyyi naa ay poñ itam, xëy na audio yenn saay boo xasee déglu mën naa am lenn échappé la. Maa ngi ñaan ñu fàttali ma ko rek incha allahu taala. Bu fekkee ni li nga xam ne interpellé nga ma ci aussi ci Atoumane ni mu taxawee ci Mahdi yu def link bi, maanaam indi link bi ak lii mahma yakun, loolu amul link. Maanaam li mu doon tudd ci Mahdi yu nga xam ne moom mi ngi génn àdduna 1862, 1862, xeex bi mi ngi déclenché 1869, te li ko déclenché wax naa leen ko. Donc les faits ne sont pas du tout liés. Loolu moom ku ko bëgg ku ci maanaam xëy na nit ki bu fekkee dafa bëgg a ilsaaq lenn lu mu jàpp ni ay zone d'ombre la, mooy parce que dafa am benn réalité bu mu bëgg a teg rek, mais en réalité lële ak lii ne sont pas du tout liés. Bu fekkee Mahdi yu nag, kooku moom problème mu gëm-gëm la. Man sha ku mu neex am nga droit dëggal, ku mu neex aussi am nga droit wedd, mais l'essentiel daal man li ma ci waxoon mooy man personnellement ak ñi ma jàpp ni ñoom ñoo gëm philosophie wu Mouhamad Xamme, mën nañ koo jàppe comme mujaddid dem relativiser ko nag. Bu fekkee concernant liñ ni dafa rey doomam, loolu nee naa axakay am nañu ci wax, am na ñu ko bind, waaye am na it ñu wax la neen itam, am na ñu ni doomam dafa faatu. Comme pratiquement tubaab bi moom bu la xasee xoole benn bët bi rek, day yenn saay mu teg ci yow loo xam ne ba ci mën naa bañ a neex ci dégg. Dégg nga ma de, doomam dafa faatu, Bisu tabaski, maanaam mu xëy suba tabaski su denc ko, ñu tuuma ñu ni ko xëy neenaay légitimé li muy wooteewu tax na mu daal di rey doomam. Donc am na tees bu ñëw noonu, te man boobu moo gën a dal sama xel. Nit nag du wax lu dépassé li mu gëm ak nam ko xalaate. Foofu laa ci mën a yem. Wax naa keroog ni man saa aflu man saa aflu yakfur.
Waaw, jërëjëf. Foofu yaa ngi ñuy wax ci faatu, maanaam wax gi ñu wax ni Seexu Amadou faatu na wala déet. Ma la doon wax ni ñu bari wax nañ ci. En tout cas wax naa la ci audio bi romb ni la moom bi muy xëy di dem Samba Sadio nettali na ñim doon àndal li war a nekk soorub ëllëg bi, fi mu war a ne, fi li war a xew ci gént googu, ci istixaara yooyu ma la wax. Waaye daal ci wàllu histoire Seexu Amadou ak faatoom, mën naa laa wax ni ñetti atraaf yi nga xamante ni ñoom ñoo seqoon xeex bi, te mooy tubaab bi nga xam ne moo waroon a am, moo gënoon a am organisation ci wàllu joxe information ak relaté, ak Lat Joor mi nga xam ne allié tubaab bi la woon, ak ñi nga xam ne it ñoo àndoon ak Seexu Amadou Ba. Ñetti état, ñetti ñëpp wax nañ ci. Bu fekkee tubaab bi dafa affirmer ni effectivement dañ ko rey, tubaab bi loolu la wax, waaye nag dafa dacee teg ni amuñu benn asar, maanaam benn dara ci jëmmam buy wane ni dañ ko rey. Maanaam gis nañ ay bagaasam, waaye nag gisuñu jëmmam. Loolu ñoo ko affirmer seen bopp. Beneen frange bi mooy ñi ànd ak Lat Joor wax ni la armée Lat Joor moo ko rey, mais mi ngi ko rey 2 fan ginnaaw Samba Sadio, mi ngi ko rey ci yoonu Jaajoor ja. Kon ñaar ñi nga xam ne ñoo àndoon di xeex ak Seexu wax nañu ñaari wax yoo xam ne dafa waroo ci lenn. Ñii ni Lat Joor a ko rey ginnaaw Samba Sadio ci 2 fan, ñii ni dañ ko rey ci toolu xare bi. Te muñ, waaye ñoom ñëpp daje nañ ci dara. Kenn ci ñoom mënu laa wax ni la lii mooy kooram, kenn ci moom mënuñ laa wax ni la fii lañ ko denc, kenn ci moom mënu laa jox benn asar ci moom. Te seeni wax dëppoowul ci dara, ñii ni fii la, ñii ni fa ca des la. Loolu mooy thèse bi nga xamante nii ñi doon xeex ak moom ñoo ko wax. Beneen thèse bi nga xam ne nag ñi doon ànd ak moom ñoo ko wax, nga xam ni lu gàtt-gàtt 40 jëm kaw jóge nañ fekke nañ ko, daan nekk ak moom. Bu fekkee da daan nekk ci garab ñoo daan nekk ndoog ñoom, bu fekkoon da daan yéeg ci fas ñoo daan ànd ak moom, bu fekkoon dañ ko rey itam fañ ko reyee ñoom ñoo fa nekkandoo. Ñoom unanimement dañoo dëppoo ci dara, amul kenn ci ñoom ku wax lu wuuteeg lii may waaj a wax. Ñoom ñëpp dañ ni Seexu bal du bal jamu ko, ñaanoon na Yàlla tubaab wala abi yéefar du ko tiim. Moo tax bi mu Samba Sadio, Yàlla subhanahu wa taala ci coobareem moo ko yëkkati. Damay wax baat yi comme ñoom niñ koy waxe, ñi nag ils sont unanimes ci cadre bi. Léegi nag ñoom li gi yéeme ci ñoom mooy dañ cee unanime, amul kenn ci ñoom ku wax la neen. Te xanaa bu fekkoon dañoo wax la neen, bu fekkoon lu ñu complot la, lu ñu mën a denc secret, xanaa lu gàtt-gàtt kenn sax dina xëy xëy dëgg sonal ko, mu wax li mu jàpp ni mooy dëgg. Kon waaye amu ci kenn ku mas a wax leneen lu dul dëgg, leneen lu dul lii. Maanaam amul kenn ci ñoom ku wuute ci wax ji ni Seexu dees koo yëkkati, mais kenn reyu ko. Beneen bi ci des itam, ñoom dee ci xare jàppe wuñ ko gàcce itam, ndax boo seetloo boo ñëwee ca na ba bu ñuy way seeni am jaat, da ngay gis ñuy way naan baraa nga des ca jàmma njaay, Amadou Maadi yu sa jàmma njaay. Kon ñi ngi daan lim seeni way faatu naan diw des na fii, diw des na fii, diw des na fii, dañ koy puukare woo di ci kontaan. Kon ñoom njortu ma ni bu Seexu faatu woon ñoom dinañ taxaw ni dinañ am problème ni faatu na. Mais damaa jàpp li tax ñu dëppoo ci lii mooy dafa fekk ñoom li ñu wax moo am. Rafu dafa garaaw, néewaana nit dégg ko te du attirer cette attention, te du la jikk sikk sàkkaloo ci lu bari. Loolu nag tàmbaleewul fii, mbooleem fi ko Yàlla defee. Tey yonent Yàlla Isa mi nga xam ne suñu boroom dafa nettali ci alxuraan ni moom moo ko yëkkati, même ñi réclamé ne ñoom gëm nañ ak nubuwaam, te mooy chrétiens yi tey gëmuñu ni sax dañ ko yëkkati, ndax ñoom pour ñoom c'est une chose étrange. Ba tax na seen croix yooyu ñuy ci li ñuy tekki mooy ñoom dañoo jàpp nañ ko daaj. Alxuraan moo ni wa maa qataluhu, ñun ñoo gëm ni yëkkatiwu ko ndax alxuraan moo ko affirmé. Léegi nag boo ñëwee ci alxuraanul karim, alxuraan dafa am ay bunt yu muy tijji te jaatal ko boppam.
Am bunt yu muy tijji du ko tëj. Lu mel ni buntum nu bu watu tey, Yàlla moo ko tëj ci Alxuraan, wax ni yónni naa ay yonent, yoon tudd ci ñu bëree bëri, ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni ko maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasul wa xaatama nabiyin. Kon buntub nu bu watu tëj na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ginnaaw yonent bi keneen ku réclame nubuwatu dañ ciy taxaw daan ni mënta am, ndax Alxuraan ko tëj. Waaye ar rafu lu Yàlla tijji la ci Alxuraan, ndax moo wane ni defal na ko yonent Yàlla Isa, waa bal rafaahu llahu ilayhi moo ko wax. O yaa ngi dégg, wa ma qataluhu yaqinan bal rafaahu llahu ilayhi inni mutawaffika wa rafiuka ilayya, moom moo ko wax. Waaye nag buntu tij yëkkati googu amul fenn fu Alxuraan tëjewaat buntu boobu daan ni ba ilaa yawmi diin Yàlla dootu ko defal keneen. Kon buntu la boo xam yabqa maftuhan. Lu kon comme demee noonu nag, man li may gëm mooy possible na. Kon ay jullit lu mu gàtt-gàtt bu matee nangam ci circonstance yu xaw a nduróog yonent Yàlla Isa nekk wala yeneen nekkoon mu am, man damay gëm ni thèse boobu lu jamtal la, rawat na nag bu fekkee ni ñi wax le contraire dajewuñ ci dara te mënuñoo jox preuve ñu mën a téye. Man bii laay affirmer, te suñu mag ñi ñun bii dañu affirmer. Léegi nag cadre bi nag, man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur.
Macha Allah, kilifa yi, sama deuxième question li may laaj mooy ndax Cheikh Amadou bi muy dénk njaboot gi maam Ahmadou Ndak, ndax bi ma déggee ci li mu wax dafa mel ni avant ñuy dem ci xeexu Samba Sadio xamaloon na ko ni su ma fi jógee yow yaa fi, yow yaa may wuutu quoi. Voilà, mais boobu est-ce que boobu Cheikh Amadou bàyyi woon na fi ay njaboot yu góor, wala est-ce que bàyyi woon na fi ay njabootam quoi, yoo xamante ne ay njabootam, ay gañoom, ay doomam wala yooyu quoi?
Jërëjëf ci question bu mujj bi. Effectivement amoon na ay njaboot yoo xam ni donte ndawee woon nañ, ndax ñi nga xam ne ay frère lañu woon, ñu ci bëri dañoo des ci toolu xare. Waaye nag bàyyi woon na fi njaboot, ndax gi même ginnaaw gi njabootam sax dugg nañ ci famille Thiénaba yu jigéen sëy fa. Ba tey am na njabootam ba joo xamante ni seeni yaay si Sekk lañ sant te seeni ndey Ba lañ sant. En tout cas am na njaboot daal yoo xam ne njaboot nañ ci ginnaaw gi, mais daanaka lim ko dénk la ci ëpp solo mooy njabootu ruux, maanaam ay taalibeem ak njaboot gi nga xam ne communauté bi nga xam ne moom moo nekkoon ci seen kanam. Man loolu daal ma laa ci mën a wax, waaye fekk amoon na ay descendants, ay njaboot yoo xam ne ginnaaw gi sos si nañ Thiénaba ba fii may wax, boo fi ñëwee Thiénaba Seck fekk fi njabootu Cheikh Amadou Ba.